Guys, Yaxayti Moulana Rita Paradis Masai Balagu Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la xuloo bi ci internet bi nag, kan ak kan la? Mame Wallo ak Rox. Mame Wallo nag, ku ko xam-xam ne moom wax dëgg fa Yàlla jikkoy apprenti jéeg la yor, ndax ki nga xamante ne nii yow ku joteeg sa moroom rek nga ne yow yaa koy jëral paar. Yow yaa xayti mulaana, yow jéeg nga mët li nga doon. Yow kay bu Rox di xuloo ak nit, lu ci sa yoon ba nga naan kii moo tooñ ak kii moo lii, kii moo laa? Ah, bul doon apprenti jéeg, bul nangoo doon apprenti jéeg fi réew mi toll. Xoola, liggéeyal sa liggéey, jàppal sa njàmbur. Yow yaa xayti mulaana, Yàlla def na ne yow Faramaaren nga bokk ci Mariasin may sa biige Mariasin maar. Ku bokk Faramaaren nag ñàkkul fayda, ku ñàkk fayda amu ca. Ndax ku bëgg bokk Faramaaren, dama bëgg nga xool ci tànk yi Mariasin doxalee rek nga dina doxale. Waaye yow yaa xayti mu laanaa, bul doon benn empruntu jéegu nit, ndax bu fekkee Rox dafa génn di wax ak keneen, yow lu ci sa yoon? Yaa xayti mu laana, même boobu bu fekkee kooku day niinal sa ceeb, lu ci sa yoon? Bàyyi ko moom mu tontul boppam. Ah, waaye nga bëgg a doon apprenti jéeg, ku ñëw nga téyel ko saagam ak di faxas ay dàllam ak di téye ay dàllam. Pour lan loolu? Foo ko teg ba yow ñu la ciy xas naan la ci ay sa doom yi lii la ñoog laa la ñoog lale lañu? Ah, nit da ngay moytu ñu lay génneel saw njooma Sàll, ndax fii koo xas mën na laa xas, koo waxal lii mën na la kaa waxal. Waaye xam nga yow boo duggul woon ci histoire ab jàmbur, doo ca dégg njooma Sàll bi nga ci dégg ñu naan ay sa doom yaa nga ca kaso ba ak ñii ay bandi la ñoog ñii ay gainsman ak ñii ay lii ak ñii ay laa. Nit ñi mënoon nañoo bañ a xam loolu. Nit da ngay xam sa bopp. Bu fekkee da ngay liggéey, da ngay liggéey, nga jàppa sa njàmbur. Waaye yow mënoo guerre bu ñëw nga bëgg koo guerre. Guerre boo guerre nag dégg ci loo ci warul woon a dégg, yaa tooñ sa bopp. Te nit boo demee ba am njaboot, daa am noo xamante ne moom ngay doxalee, ndax boo demee ba am njaboot, war nga moytu sa njaboot di dégg yenn baat yi. Ndax nee naa la internet bii xale yi dañ koy seetaan, mag ñi di ko seetaan, ndaw ñi di ko seetaan. Te boo demee ba am doom yu mag, war ngaa xamante ne ñu nga ca internet ba, nekk ca internet ba, ñu naan nag sa yaay yaa fi jur gainsman nag, ku ñuy tëj ak ku ñuy liiw ak ku ñuy laa. Loolu ku nekk da nga ko war di moytu. Yow da nga bokk ci Faramaaren, bokk ci Waalo Waali, moo tax sax bugguma laa wax lu la metti. Waaye yow geerab jàmbur, Rox su mu génn di wax ay waxam, lu ci sa yoon? Lan moo ci sa yoon nga ne yow yaay geeral nit ki? Nit doo doon apprenti jéeg, nit da ngay mët sëkk. Dégg nga, ku la tooñul waxul say wax, bul waxi waxam te bul ko tudd. Waaye yow nga ne yow xanaa ki muy waxal moom amul gémmiñ wala moom mënta tontul boppam. Waaye Rox nga fi fekk, Rox mos yaakaar naa ne ku ko laal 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 laalaaki, ndax dina la yegg njaajaan njaay boo xam yow looy xuloog sax ku fi nekkul, koo xam ne mu nga ba Allemagne, looy nangu mu lay yekk yenn baat yi. Nit da ngay moytu, nit da ngay am personnalité ak dignité, ndax personnalité ak dignité ka muy waxal am xam ne la muy wax takku ko fenn, mu ne du tontu. Ah, yow daal nga ne yow yaay pili panka jéegu ñay yaay tontu. Man nag li nga nekk Faramaaren bëgg a waali moo tax duma fi nekk naan la jokkoor maajoor jokkoor leen am njaay indi joob yaa ma ne Maane la. Wax dëgg kàddu yi rek laa ne woon nag naa la ko wax ba histoire amatee bu ci dugg histoire ab jàmbur lu sa yoon. Ah, ki jéeg ba mën naa tontul boppam, jéeg bu ne muut la mën a tontul boppam. Yow nga ne yaa koy tontu, bañ di la ci wax kàddu yu ñaaw yooyu, foo ko teg? Sénégal gii nga xamante ne booy dund kenn du la bëgg, boo deewee nag ñu gunge la ca armeel ya. Boo deewee xoola ñu fees dell ca armeel ya gunge la ak ay laay laaxa illa laa laay laaxa illa laa. Waaw, nañ ko gunge kay ca keru dëgg ga. Te yow ba nga feebaree kenn fekkula ak sa ordonnance, kenn jàppalewu la ci dara. Waaye boo deewee mu mel ni dañ la bëggoon, buñ la gisee sax dama ca waaye yow dajab diw bi lu tax ñëwoo ca yow? Ah, dugg na fii, génn na fii. Yow ki nga dimbaliwul ba mu dee, kooku bu deewee yaa ko rey, te jarul ngay taxaw ci dëjam. Ndax nit bu feebaree soxla na ku ko jëndal ordonnance, soxla na ku ko dimbali, soxla na ku ko fayal lalu hôpital. Waaye Sénégal ngay nekk, duñ la yéene jàmm, duñ la bëgg. Xoola di la këpp asib, di la sotti ndoxu day, di wax ci yow lu ñaaw lu bon, kenn du la bëgg. Ba nga dee buñ duggee di xiiroo ko ŋaayoo. Man xiiroo bi ngeen di xiiroo ko ŋaayoo laa xamul pour lan. Kenn yoru ci sa wërsëgu morom, bokku leen jëkkër wala da ngeen a bokk far boog, bokku leen jëkkër, bokku leen far, di topp ci internet bi rek. Ku miroog ni daal ci internet bi ngay ñëw daal di xuloog moom. Du ngeen wootante téléphone sax réglé ko àlam yaab, déedéet, du ngeen ko def de. Ku ne da ngay taal sa live daal di cottante, ku gën a ñaaw làmmiñ nag sa morom nga ne kii la. Seen jikko ñaaw na te bon, génn leen ci yi ngeen nekk. Déegi dafa bëri, ñu ngi fekk nit ñi di leen rey ci seen appartement yi. Nit ñi ñu ngi dee te kenn xamul lu leen rey. Nit ñaa ngi feebar, ngay dajeek ñoom marché, jékki saa ñu ne dee na.
Bëggante leen te yéenante jàmm. Lii lan la ni àddina amul solo. Te ngeen a jéem a bëggante te yéenante jàmm. Bu ko defee sax seen dëkk bi mën a avancé. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu nag damay ñëw ci ñi nga xamante ne Sénégal taw bi bëriwul, taw bëriwu fi de, mais bu toq toqalee ay toq toqal yu ndaw rek ñu toog ne duñ dem liggéey. Xanaa xamu leen ne bés bu ngeen toogee liggéeyu leen rek loolu day wàññi économie réew mi. Europe gee day taw a taw, chaque jour day taw, amul bés bu mu fa dul taw, waaye dañuy liggéey, bu dañuy def li ñu war a def. Waaye Sénégal feñaa ngeen, bëgg a xaalis nangu leen a sonn, bëgg a dërëm nanguwu leen a sonn, bëgg mi réew mi. Europe gee day taw a taw, chaque jour day taw, amul bés bu mu fa dul taw, waaye dañuy liggéey, bu dañuy def li ñu war a def. Waaye Sénégal feñaa ngeen, bëgg a xaalis nangu leen a sonn, bëgg a dërëm nanguwu leen a sonn, bëgg ngeen xaalis lu ngeen yëngu tuuti, bëgg ñu fay leen nanguwu leen a sonn, bëgg a dërëm te xoola nanguwu leen a ñaq. Yéen daal ñaq ngeen bëggul daal, te ne da ngeen bëgg xaalis. Ah, xaalis ku ko bëgg da nga koy liggéey. Seen dëkk retard na, bombe à retardement sax yéen a ko raw. Nanguwu leen a liggéey. Ku ci liggéey tuuti sonn, bu tawee tuuti nit ñi duñu liggéey, toog seen kër yi feñaak ràcc ak tuun, toog di duule leen gënal dem liggéey yi. Am na ñoo xam ne duñu liggéey, xalaatoo ñu dem liggéey fu leen këru ngoon ga fekk, gu suba ga fekk, gu ngoon ga baleen fa, wër rek di taxawaalu tambaambaalu. Dee leen liggéey, seen dëkk mën a avancé. Nit da ngay am occupation, nit da ngay liggéey, waaye bu wis wisalee tuuti nga gis ñu toog di nooyal, duñu liggéey. Feñaak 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 nag ku ko ci bàyyiwul, xoola duuli mbaam doo ko yor. Nee naa la Mariasine may sa bige, Mariasine Mar c'est Kings of gaynde gi. Padam Njaxe la génnee, Padam Njaxe sama waa ji nag dama ko bëgg. Padam Njaxe yi mu génnee laa bëgg Sénégal yëpp dem jënd ci, ndax nee naa la Padam Njaxe yi fii ci Sénégal lañ ko fabriqué, defaree ko fi. Mu nekk nag dàll yu rafet yu stylé, dàll yoo xam ne xoola bu tooyee gën, bu woowee gën, nga dox ci nga daw ci moo gën, nga dox ci dox bu gaaw moo gën. Dem leen ngeen jëndi ko. Te yéen ñii di xuloo ci bagage yi jàmbur ya ne Chine ak Dubaï ak France ak Italie ak Espagne, ngeen bàyyi ko te xam ne loolu du seen marque. Munu leen a wax a wax a wax ba mu nekk seen marque. En tout cas man maa ngi belli di naayi. Xam nga lu tax may belli di naayi? Am choix de vivre sport bi nga xamante ne maa ngi koy def, ndax nee naa la sport dafa baax ci nit. Booy def sport da ngay sawar, da ngay am spontané, da ngay belli di naayi. Waaye nee naa la benn wér gi yaram da ngay am wér gi yaram, benn feebar du la dal. Kon yéen ñëpp dem leen saal, ngeen daal di dem defi ji sport, yéene wante leen jàmm, bëggante leen. Àddina amul solo, bàyyi leen ngañ-ngañ gi, xuloo gi, xiiroo di ŋaayoo. Ku ci mere sa morom rek taalal ko live, live sax a ngay jooy. Ku ci am problème ak sa morom daal live nga koy taalal daal ci live yi, yegg ko njaajaan njaay saaganta nday yi mel ni tuleeg màlle. Lii mbaa jàmm la tamit. Ah, may leen nit ñi jàmm, bëggante leen, bokku leen jëkkër, bokku leen far, bokku leen dara ci àddina, wërsëg sax bokku leen ko. Mais kon lan ngeen di xuloo di xiiroo ka ŋaayoo te am ay doom yu mag? Am ñoo xamante ne am nañ ay doom yu mag, mais ñàkk a fayda ak personnalité di xuloo ka xiiroo ka ŋaayoo. Waaye Sénégal yéen a ñaaw jikko nag te bon jikko, seen jikkoo ñaaw te bon. En tout cas bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil jàkkaarloog dexu maam sang di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de dorade, coof, poulet frite, poulet yaasa, ngeen di ko lekk muy neex, brise bi di leen di dugg fii ci Somone, la lagune de Somone, dexu maam sang, ngeen jàkkaarloog restaurant chez Adams, brise ba di leen dugg rek ngeen di ko lekk muy neex. Nee naa la foo lekkee te ñëwul fudul fii nii ci suñu réew mii, yàq nga ko. Am na école surf, am na paddle, am na lépp. Boo ñëwee lépp lañ lay defaral. Sama vidéo xoola bu leen ko seetaan ngeen gis ma may belli nii. Temps yi nag dama belli naa yi ndax sport bi nii di belli nii di naayi rek ba ngeen daal di fàttee ñëw rek daal di añ si. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mu laa naa sax waru ko woon a am. Bàyyi leen seen histoire gu metti gi ngeen nekkee. Ah, doy na waar. Hello guys, Sénégal de lii la ñu mën. Sénégal lii rek ngeen mën. Nit dee ngeen estati ko estate estate estati ba muy bëgga dee. Du ngeen dimbali nit, du ngeen jàppale nit, du ngeen yéene nit jàmm, du ngeen bëgg nit. Kuy dund ci kaw suuf rek yéen a ngi koy yekkalu njaajaan njaay.
Di teg ci dëram bi lu metti lu diis. Waaye bés ba mu deewee ngeen fees fa del, mel ni da ngeen koo bëggoon nag. Xoola ne da ngeen koo gunge ca armel ya. Gunge nit ca armel moom mën ngeen ko. Gunge nit ci kër da kër gu mu jëm armel ya mën ngeen ko de. Waaye dimbali nit ak fekk nit ci feebaram jëndal ko ordonnance, loolu moom mënu leen ko. Seen jikkoo ñaaw te bon. Ku ne di estati mel ni da ngeen a bëggoon ki faatu. Ah waaye Yàlla baax na.